Président Bassirou Diomaye Faye. Dafa mel ne dafa seetaan sa waxtaan wi.
Waaw.
Wi ñu defoon fii si mbirum Soudan.
Palestine ak yooyu, waaw.
Palestine Sa topp. Bi mu demee fa mu demoon sa ndaje ma nga xamante ni ndaje mu kawe la ñuy yilif àdduna bi. Yëkkati na fa ay kàddu daal, daanaka wax loolu nga xamante ni loolu nga waxoon si émission bii. Ndax fa mu ko waxee war na ko faa waxee?
Waaw.
Ndax wax ja mën naa am njariñ? Ndax noo gisee kàddu yam yëkkati foofa?
Amaat ci mbégte lool, ndax gis nga sëñ Assane, képp koo gis muy défendre Palestine, nit ku dëggu la.
Palestine.
Waaw.
Défendre ko daa am conséquence.
Lool. Ay la Amérique du ko baal nit. Waaw, waxuma Israël sax moom, mais Amérique ci boppam du la ko baal. Maanaam Palestine li muy dund, foog nit ku suivre ko ba pare nekk nit ku dëggu, surtout nag bu dee yow da nga am ay intérêt ci àdduna bi moom, da nga koy moytu. Bi ma ci gën a neex, mu waxee ko ci kanamu Ben Salman, maanaam discours président Diomaye bii, discours buuru Màkka la waroon a doon, ndax moo yilif ñëpp. Ah, Màkka mooy capitalu l'islam. Loolu moom Yàlla moo ko def, bu ko jullit di nangoo ak bu ñu ko nanguwul.
Moo am.
Mu ëmb l'islam, fa la ko Yàlla wàcce, moo ko tette ba mu tas fépp ci àddina bi. Jullit yépp it fa la ñuy jublu. Mu bokk benn ci sunuy ponk, muy fokk nga dem fa bu dee mën nga ko, muy aji Màkka. Ñépp nangu ko, ñépp sopp dëkk ba, ñépp bëgg ko. Boobu dëkk nag dafa am àq bu jullit nekkee ci jafe-jafe mu taxaw ci wetam. Malheureusement defuñu loolu.
Lan moo tax defuñu loolu?
Waaw, parce que ay intérêt yuñ seq ak Amérique, ay intérêt yoo xam ne jàpp nañ ne buñ jàppalee Amérique, ah.
Amérique xeexut di.
Waaw, mais Amérique xam nga mooy bàyyi Israël, maanaam Amérique mooy jox Israël ay ngànnaay. Amérique fii mu nekk nii gëj naa xeex direct, moom day yóbbante ay xeex. Ba ci gis nga ki doon xeex ak Russie, nu mu tuddati sax, Ukraine. Ba ci Ukraine ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Ñoom duñ xeex, dañoo bëgg a xeex ak Poutine te ñemewuñoo jàkkaarloog moom, dañuy pousse Ukraine muy xeex, ñu koy jox ay ngànnaay ci suuf. C'est-à-dire ñoom noonu lañ mas di xeexee depuis ñu laalanteeg Iran, laalante yu metti ya, ca lañ commencé di wàññi seen loxo. Même jàppante nañu ak Irak, jàppante nañu ak xëy na sax kooku am na ñu naan seen élément la, mais ak lu mën a xew mooy Ben Laden. Waaye Amérique moom mooy yuqu Israël, moo yore léppam. Bu Amérique rocci woon loxoom ci Israël suba suba suba, Israël bàyyi li muy def. Yaa parce que Israël du état, du dara, as ndëkk su ndaw a ndaw la. Ña fa nekk nag ay boroomi xam-xam lañu, gérer ay ndomba tànk yu rëy ca Amérique. Lu bari ci boroom xam-xam yi nekk Amérique ay israélien lañu. Seen secret yépp ci loxo ñooñu la nekk, moo tax ñoom ñu leen di protéger. Te Amérique ak Makka ñoom daanaka ndox ak suukar la. Boo ko xasee jaxase tuur mbaa naan rek, waaye mënatoo leen a tàqale. Makka am na imam yuñ fa tëj yoo xam ne xam nga lu ñu leen tëjee, jël position ci Palestine. Jël position défendre Palestine, ne Israël li muy def nii terrorisme la, ñaaw na, ñu tëj leen ci kaso bi.
Kon kay ñoom. Ku dem ba seen li.
Moo tax Ah, moo tax fi président waxee discours bi fii la safee, mooy fa ko ñu bëri ragalee fa la ko waxee. Moo tax wax dëgg Yàlla président ku jar a ñaanal la.
Ku jar a ñaanal la.
Parce que discours yu am courage yi fa mu koy defee, fa la ko ñu bëri ragalee. Waaw, am na ñoo xam ne mën nañ koo wax de, waaye mën nañoo toog ci suuf di ko wax, waaye bis boo leen yóbbee ci sommet yooyu, leneen lañ fay wax, mais duñ fa nangu sax ne xam nañu Palestine, duñ leen bëgg sax xam. Président nag amul ak Palestine yooyu relation bu tax, mais moom dafa jàpp réew ak réew. Moom la jàpp, waaye bu doon moom bi mu fi ñëwee léegi, xamagul ko jiite Palestine, xamee gu ñu xamee gu mu koy mën a défendre ci àddina. Mais jàpp na ne dañ koo tooñ. Jàpp na ne ñaari réew yi yàgg nañoo nekk ay xarit. Fii mag ñi fi jaar ñëpp dañu daan défendre Palestine ci seen xalimba, lu ne ñu bind di defi ñaan di ci daj lu nekk. Waaw, mais loolu mi ngi koy yeggale te jàpp naa ne du dugg na ci seeni nopp. Waaw, te ragal naa dana am jeexantal de.
Waaw, est-ce que tey ginnaaw Amérique nekk ci seen ginnaaw.
Waaw.
Amérique changé nañ président.
Waaw.
Est-ce que président bi fi nekk bu ñëwee day continuer kii bi wala da nga yaakaar ne dina dagg loolu lépp?
Man de xam naa président wu Amérique du ma ciy faral di bëgg, waaye bu Donald Trump li tax mu neex ma, moom dafa gëm liberté. Maanaam Trump moom dafa gëm ne Amérique, américain yee koy defar. Africain yi nañ dem ak seen bopp, nañu bàyyi seen langaamu yi nii langaamu ci réewu tubaab yi. Moom loolu d'accord ko.
Ah, d'accord loolu.
Waaw, ñaareel bi ci des, d'accordul ci góor jigéen.
Ah, d'accord.
Waaw, moom d'accord ci. Moo tax moom ñëwam Amérique neex na ma. Mais ku ne xam ne ne Amérique dong lay liggéeyal, mais au moins moom bokkul ci président yi gëm ne Dañoo war di uuf président africain yi, di leen gunge. Moom da leen daanaka da leen di sax xas. Moom da leen di wax ne da ngeen a war a gëm seen bopp.
Waaw.
Liggéey seen réew yi te bàyyi réewu tubaab yi ngeen nekk di taxawaalu, ñu leen di foye.
Wax na dëgg de.
Xam nga kooku tamit, kooku day dimbali ku bëgg a moom sa bopp.
Waaw, loolu dëgg la.
Moo tax moom dikkam baax na. Tey bu Palestine di fipp bëgg a moom boppam, jàpp naa ne waru koo mën a bañ. Donte sax moom nag joué wu ci bi mu fi nekkee. Joué wu ci benn rôle boo xam ne dafay favoriser Palestine. Au contraire, rôle buy favoriser Israël la doon def. Ndax foofu tamit Amérique dafa am intérêt ci Israël. Mais moom président Amérique boo xam ne xaw nga nangu Israël moom Palestine moom boppam amul ci ñoom. Mais peut-être dana xaw a tane par rapport ak ñi fi daan jaar, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñooy ndeyu ñëpp, ñooy gendarme du monde, ñoo war a moom ñëpp. Mën na am kii changement boobu dina ko am parce que gëm na liberté, nañ bàyyi nit ñi kenn ku nekk dem dundi dëkkam.
Mais ñoom seen kuréel gi nga xam ne taxawal na ko, ñu ni loo xam ne yilif na àdduna ba yëpp.
Waaw.
Président ba nekk fa, ay vice président ñëpp nekk fa.
Waaw.
Ay ñu doon ay kilifa.
Waaw.
Lu mel noonu am si ñaari dëkk, ñoom ñëpp ñu ne sa pat te ñaari dëkk yooyu bokk sa mbir mooma ba Jomaay wax ko fa.
Waaw.
Est-ce que loolu du ko indil ay conséquences moom Jomaay?
Waaw, Jomaay moom loolu mën na ko indil ay conséquences, waaye ci kaw bu dee moom gars yi amuñ intérêt ci moom. Gars yi moom bu la ci kenn nax, booy défendre góor jigéen, di défendre jullit yi, ci ñoom jàpp bu cate lañ lay jàpp. Jàpp bu cate, maanaam duñ la considérer, maanaam dañuy jàpp ne yow da ngaa dellu ginnaaw, parce que jàpp nañ ne képp ko am esprit défendre góor jigéen, kooku dafa dellu ginnaaw, dafa âgé. Ko am esprit naan da ngay défendre ay jullit, jullit yi ay terroriste lañ, duñ la mën a jàpp-jàpp bu dëgër. C'est-à-dire, mais nag su fekkee gis nañ fi gaz, gis fi pétrole, gis fi zircon, gis fi or, gis fi lu ne, duñ la bëgg a bàyyi parce que bugguñu la, mais dañoo am intérêt ci yow. Seen naa jabaru Macron mu nekk Arabie Saoudite, ñuy signé contrat muy muuru. Xam nga ne jabaru Macron buy muuru, Assane, du Yàlla de.
Déedéet.
Du Yàlla de. Mu nga muuru ba na man lay ñuy signé ay contrat ak Arabie Saoudite. Ma ne intérêt.
Intérêt.
Lii la wolof doon wax ne soxlaa mën borom.
Billaay wallaay.
Mais ñoom it côté boobu xëy na mën naa am bu ñu xoolee seeni intérêt ci réew mi, mën naa tax duñ ko gaaw bàyyi mu dem.
Mën naa tax duñ ko gaaw.
Ñaareel bi ci des, Jomaay it fi Sénégal toll, soo ko bàyyee mu jël de.
Soo ko bàyyee mu jël.
Waaw, bu ko Amérique bàyyee mu jël, bu ko France bàyyee mu jël, ndax day dem lëngoo ji ay Chine ak ay Russie ak maanaam day gën a am liberté totale. Ndax dafa jàpp ne lim yor ñëpp ko soxla.
Moom nee demagut Amérique si wàllum am France la demagut.
Déedéet, demagul France visite officielle. Defagu ko France. Defal na ko Chine.
Waaye
def na ko Turc, waaye defagu ko France.
Lan moo tax defagu ko France?
Waaw, loolu am na lu muy tegtale, mooy tegtale ne diggante bi Waaw, mooy teg diggante bi neexatul de.
France yilif ñu, ñu yor làngam. Ah, diggante bu neexul, bu ñu teree suñu làngam nag, ñun nañuy def di wax wolof.
Non, France moo am intérêt ci ñun ñuy làkk tubaab. Waaw, France moo ci am intérêt.
Ah, ñun amuñu si intérêt.
Bépp réew bu la gën a tasaaroo aw làkkam ci réew yi moo lay ëpp doole. Bépp réew bu la moneem gën a tas ci àddina bi moo lay ëpp doole. Moo tax moom moo am intérêt gars yi di làkk tubaab. Gisoo ñoom njàng mi dañ koy financé.
Njàngum français bi.
Ah, dañ koy financé. Dañ ñuy tuuse ay milliards yu bare pour ci njàng mi, naan ñu fexe leen abri provisoire yi jeex, fexe leen jigéen ñu bëri di jàng, fexe leen taux buy jàng. Xam nga taux bi dañ koy calculer, ñoom dañ naan réew mi 10% ñoo fiy làkk tubaab. Fexe leen at mu nekk na yokk. Wala ñu ne 60% ñoo fiy làkk tubaab, ñu ne fexe leen taux bi nay yokk. Réew bu ëpp taux ci Afrique, réew bu fi ëpp taux wu ñi jàng tubaab, yow yaay gën a duum leen ndàmpaay. Côte d'Ivoire, Sénégal ak Mali, dëkk yooyu di làkk tubaab, dañ naan ku ci ëpp pourcentage ci ñi ëpp ñuy jàng tubaab, yow la tubaab yi di gën a jox bopp, yow la ñuy gën a dàmp. Xam nga kooku boo rocceekuwul ne maa ngi dem, moom du la gaaw a bàyyi. Gis nga bi Mali di rocceeku, France daa bañ. Xam nga ne moom Waaw, dama lay dimbali.
rocceeku.
Mu ne la baama damay dem ak sama bopp, nga ne doo ko bàyyi. Moo lay won ne yaa fa ëpp intérêt.
Waa fa ëpp intérêt.
Mais ñoom ñoo fi ëpp intérêt moom.
Ah.